أتى رمضان بالكرم وثغر هلال مبتسم، أتى رحمات غامرة، أتى أملا لذوي الندى.
الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci seen waxtaani koor. Ñi ñëw ak yéen ci seen juróom-ñaareelu tomb, nekk tomb goo xam ne gu ama am solo la, ndax mbokk yi, kenn ku ne ci ñun bëgg na suñ borom sàmm ko. Bëgg nga Yàlla sàmmal la sa bakken, Yàlla sàmmal la say cër, waaye Yàlla sàmmal la sa njaboot, sàmmal la sa alal. Borom bi tabaaraka taala itam sàmmal la sa diine àdduna ak alaaxira. Naka lañuy def, mbokk yi, ba Yàlla sàmmuñu, sàmm suñu njaboot, sàmm suñu alal, sàmm suñu diine? Abil Abbas, Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, dafa solo xadiis, mu ne: kuntu xalfa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam yawman, fa qaala li: yaa gulaamu, inni uallimuka kalimaat, ixfad Allaha yaxfadka, ixfad Allaha tajidhu tujaahak, ida sa'alta fas'al illah, wa ida sta'anta fasta'in billah. Alxadiis. Abdullah ibn Abbas nee na dama ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi war, ma ànd ak moom ca kaw waruwaay wa nekk ca ginnaawam. Ne mu ne ma: yow gone gi, man de maa ngi lay jàngal ay kaddu, maa ngi lay jàngal ay kaddu. Mu ne ko: na nga sàmm Yàlla, Yàlla sàmm la. Sàmmal Yàlla, foo dem fekk ko ci sa kanam. Mu ne ko: booy ñaan, ña nga na nga ñaan Yàlla, booy dimbaliku, na nga sàkku ndimbal Yàlla. Mu ne ko: da nga xam ni nit ñépp bu ñu daje woon ngir njëriñ la ci leen na, mënuñu laa njëriñ lu dul loo xam ne suñu borom moo la ko wërsëgal. Bu ñu dajaloo woon ñoom ñépp itam ngir lor la ci leen na, mënuñu laa lor ci lenn loo xam ne Yàlla bind ko. Suñ borom dogal na ba noppi, te fa ñu daan bind loola wow na, moo di ne suñ borom ak dogalam woy na ba noppi. Waaye mbokk yi, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: ihfadillaha, sàmmal Yàlla. Sàmm Yàlla mooy lan? Mooy nga sàmm borom bi tabaaraka taala ci ay frontière am. Fi la Yàlla ne bu ko wees, bu ko wees. Fi la Yàlla ne bu ko def, bu ko def. Sàmmal Yàlla ci frontière am yi, sàmm Yàlla ci ay àqam yi mu am, mooy màggal ko, wéetal ko. Waaye sàmm Yàlla ci ay digleem, sàmm Yàlla ci ay tereem. Waaye nga fexe ba suñ borom li mu di lépp loo xam ne li mu digle la ngay góorgóorlu di ko def. Waaye mbokk yi, lim tere loolu nga góorgóorlu bàyyi ko. Loolu mooy taxaw ci frontière borom bi tabaaraka taala, bañ koo weesu. Képp koo xam ne mi ngi def loolu, mbokk yi, na yëg ni moom mi ngi ci ñi nga xam ne ñoom dañuy sàmm frontière borom bi tabaraka wa taala, te ñooy ñi Yàlla tagg ci alquranul karim. Yàlla wax na ni: haada ma tuucaduuna li kulli awaabin xafiid, man xashiya arrahmana bilgayb wa jaa bi qalbin munib. Yàlla nee na loolu ajjana ak xéewal ya, mbir yu teey ya, yu baax ya, Yàlla nee na loolu lañu dikk képp koo xam ne jaam nga guy nangoo tuuba ka dellu ci sa borom, waaye sàmm frontière yu borom bi tabaraka wa taala, koo xam ne dafa ragal Yàlla te andi bés pénc, ragal Yàlla te gisu ko, waaye ñëw bés pénc ci xol goo xam ne xol gu nangul Yàlla, waaw, xol gu nangul Yàlla. Moo tax bu ñu nee sàmmal Yàlla, lañ ci jublu, mbokk yi, mooy sàmm digle yi, sàmm tere yi, waaw, sàmm frontière borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci ñu war a sàmm, mbokk yi, mooy xifzu ras wal batn, fexe ba ñu sàmm suñu bopp, sàmm suñu biir. Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu dafa solo xadis goo xam ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: al istixyaau min Allahi xaqa alxayaa.
An taxfada alrasa wa ma waa wa an taxfada albatna wa ma xawa. Mu ne am kersa ci Yàlla, yonente bi saa sallam nee na am kersa, rus Yàlla. Rus Yàlla mooy nga sàmm sa bopp, nga sàmm sa bopp ak li mu ëmb, waaye sàmm sa biir itam ak li mu ëmb. Loolu mooy lan? Sàmm sa bopp, ndax kat bopp ca la bët nekk, ca la noppi nekk, ca la làmmiñ nekk. Nga góorgóorlu ba sa bopp bi, say bët, nga sàmm ko ba doo ca xool lu neexut borom bi tabaraka wa taala. Waaye sàmm sa nopp ba doo ca diglu lu Yàlla bëggut, sàmm sa làmmiñ ba doo ca wax loo xam ne lu xaraam la. Ni ko noonu sàmm sa biir, ndax biir kat dafa ëmb xol. Nga góorgóorlu ba sa xol googu kat doo ca def lu suñu borom bëggut, doo ca yéene nit lu bon, doo ca dugal ak coxor ñeel ak jullit, doo ca dugal ak kiñaan ñeel jullit. Waaye dangay nekk koo xam ni dangay doon boroom xol gu laab. Borom bi tabaaraka taala kat nee na: waalamu anna Allaha yaalamu ma fi anfusikum faxdaru. Nee na na ngeen xam ne Yàlla kat xam na li nekk seen biir xol yi, na ngeen def attention bu baax. Bu ko defee borom bi tabaaraka taala wax nañu ci Alquran ne lii di say nopp, sa bët, sa xol, yii yépp bés penc suñ borom da leen di laaj ñu di ko tontu. Inna alsamaa walbasara walfuaada kullu ulaika kaana anhu mas'uula. Bu ko defee sàmm sa biir ba doo ca dugal itam lekk gu bon wala naan goo xam ne naan gu bon la. Mbokk yi, sàmm Yàlla bokk na yi ci gën a rëy mooy sàmm yi nga xam ne moom la tere. Waaye sàmm sa làmmiñ, sàmm sa bopp ba doo njaaloo, loolu dafa am solo mbokk yi. Abi Hurayra radiallahu anhu jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man xafida ma bayna lixyayhi wa ma bayna rijlayhi daxala aljanna. Mu ne képp koo xam ne sàmm nga li nekk sa diggante ñaari sikkim yi, mooy sa làmmiñ la ci jublu, diggante moustache bi ak sikkim bi, cër googu di làmmiñ, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko sàmm ba doo ca wax lu bon ak lu ñaaw, doo ca jëw, doo ca rambaaj. Waaye wa ma bayna rijlayhi, nee na nga sàmm li nekk sa diggante ñaari tànk te mooy sa awra. Yan yonent bi nee na ku ko sàmm ba defoo ci naka sulut noonu, boo dee dugg àjjana. Waaw, boo dee dugg àjjana. Te mbokk yi, loolu mooy li gën a jafe tey suñu jamono: wax lu bon, jëw, rambaaj, njaaloo, tey mooy li gën a wesaaroo ci àdduna. Waaye jullit bi xam ni dafa am lu ko war, jullit bi nekk koo xam ne dafa am objectif, objectif am mooy aljanna. Bu ko defee yooya da koy sàmm, waaye ngir borom bi tabaaraka taala boole ko ci ñi nga xam ni dañuy dugg aljanna. Mbokk yi, Yàlla tagg na ci Alquran nit ñi nga xam ni di góor wala jigéen yi nga xam ne dañuy sàmm seeni pay ba duñu njaaloo. Borom bi ne: walxaafidina furujahum walxaafidaat waldaakirina Allaha kathiran waldakirat aadda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy sàmm seen bopp duñu njaaloo ci góor ñi ak jigéen ñi, ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla yu bari, suñ borom dencal na leen njëggalam waaye ak peyoor gu rëy rëy rëy. Abu Idris al Xawlaani rahimahullah, di nit ku baax ku bari jaloore, nee na: awalu ma wassa Allahu bihi Aadama inda ihbaatihi ila al ard xifdu farjih wa qaala laa tadachu illa fi xalaal. Nee na borom bi tabaaraka wa taala li mu njëkk a ñaax Aadama alayhi salaatu wassalaam ba mu wàcc ci kaw suuf, lim ko njëkk a ñaax mooy na sàmm ak payam. Mu ne ko bu ko dugal mukk lu dul fu la dagan. Waaw, bu ko dugal mukk lu dul fu la dagan. Waaw, kon sàmm Yàlla ngoog mbokk yi. Yàlla nag boo ko sàmmee, yonent bi ne yaxfadka, dalay sàmm. Yaxfadka, dalay sàmm. Yaxfadka mooy lan? Yaani anna man xafida xuduud Allahi wa raa xuquuqahu xafidahu llah. Képp koo xam ne dangaa sàmm frontière Yàlla yi, sàmm àq Yàlla yi, Yàlla dalay aar mbokk yi. Ndax inna al jazaa min jinsin amal, Yàlla loo ko liggéeyal loolu la lay fay. Boo sàmmee ay frontière am, sàmm ak ay àqam, moom Yàlla suñ borom sàmm la moom. Borom bi tabaraka taala nee na: wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum. Wa qaala taala: in tansuru llaha yansurukum. Yàlla nee na: sàmm leen sama kóllëre, ma sàmm kóllëre gi dox sama diggante gi. Kon boo bëggee ndimbalu ki Yàlla, foog da ngay taxawe aqi borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, sàmmug Yàlla ci jaamam day nekk ñaari façon. Ni Yàlla di sàmmee jaamam ñaari façon la. Ba ci njëkk mooy sàmm gi ko suñu borom di sàmm, waaye sàmm ay intérêt ci àdduna, comme sàmm yaramam ci wérgu yaram, comme sàmm ay doomam, waaye sàmm waa këram, sàmm alalam. Comme waaw, borom bi tabaaraka taala bu lay sàmm, bokk na ci nim lay sàmmee mooy sàmm say intérêt ci àdduna, sàmm sa yaram, sàmm say doom, sàmm sa waa kër, sàmm sa alal. Te borom bi tabaaraka taala wax ci Alquran ni: lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfi yaxfadunahu min amrillah. Waaw, Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhu nee na: hum almalaikatu yaxfadunahu bi amrillah, fa ida jaa alqadaru xallu anhu. Waaw, mu ne borom bi tabaaraka taala dafa jël ay malaaka yoo xam ne ñoo lay sàmm yow jaam gi ci liy ñëw ci sa kanam ak luy ñëw sa ginnaaw, ci ndigalu borom bi tabaaraka taala. Ibn Abbas nee na ay malaaka yoo xam ne dañu lay sàmm ci ndigalu Yàlla, waaye saa yu dogal ñëwee nag ñu wàcc la dem. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu nee na: inna maa kulli rajulin malakayni yaxfadaanihi mimma lam yuqaddar. Nee na jaam gi, kenn ku ne ci ñun am na ñaari malaaka yoo xam ne dañu lay sàmm, dañu lay sàmm ci lépp lu dul loo xam ne suñu borom moo dogal ni da lay dal. Waaw, nee na fa ida jaa al qadaru xallaya baynahu wa bayna, bu dogal ñëwee nag ñu bàyyi la ak loolu, ndax loolu dogalub Yàlla la. Waaw, kon ñu xam ni Yàlla moom boo koy sàmm rek noonu rek la lay sàmmee. Imam Mujahid rahimahullah nee na: ma min abdin illa wa lahu malakun yaxfadunahu fi nawmihi wa yaqazatihi min aljinni wal insi wal hawa, fama min cheyin yatihi illa qaala lahu waraak, illa cheyan adina Allahu fihi fa yusibu. Mun amul benn jaam goo xam ni lu dul ni am na malaaka goo xam ni moo koy sàmm ci buy nelaw, moo koy sàmm buy dox, ci jinne yi, nit ñeeg mala yi. Waaw, bu koy dara di bëgg a dal rek mu ne ko: xoolal, moytul, xoolal sa ginnaaw. Ko defee loola ci càmmuk Yàlla la. Lu dul nag loo xam ne suñ borom moo namm mu dal la, loola moom mënuñu ca dara, mënuñu ca dara. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, da daan ñaan ñaan yi, daan na ko ñaan lu baree bari, rawatina saa yu xëyee baa mu gont. Daan ne: allahuma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira, allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur awraati wa amin rawaati waxfadni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa audu bi azamatika an uxtaala min taxti. Ñaan googu di ñaan goo xam ne ñaanuk jàmmal ak aafiya àdduna ak alaxira, ñaan Yàlla njëggal ak aafiya ci sa diine ak sa àdduna, sa waa kër, sa alal, ñaan Yàlla ak suturaar ak sutura ak jàmm, waaye ak dal, suñu borom sàmm la ci sa bépp côté. Waaw, di ñaan goo xam ne ñaan gu jara di ñaan la, ndax sabab la itam ci sabab yi ngir borom bi tabaraka wa taala sàmm la. Mbokk yi, loolu benn la ci càmm ji nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dana ko sàmme doomi aadam. Waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ni képp koo xam ne yaa ngi sàmm Yàlla ci sa ndaw, suñu boroom itam dana la sàmm boo demee ba nekk mag. Jamono gi ngay nekk ndaw di sàmm Yàlla, maanaam sàmm ay frontière am, jamono gi ngay amee kattan, boo demee ba nekk mag néew doole, suñ borom dana sàmm sa néew doole googu, waaye jox la kattan, sàmm say bët, sàmm sa dégg.
Waaw, sàmm sa say bët, sàmm sa dégg. Nee nañu kenn ci boroom xam-xam yi demoon na ba am 100 at ak lu teg, waaye nit ñi gis ko mi ngi am kattan, mi ngi am xelam, mi ngi dégg, mi ngi gis. Ba am benn bis ne mu daanu daanu gu métti ba nit ñi tiit ca moom. Waaw, mu jógaat dox doxam. Ba ñu ko laajee mu ne: hadihi jawaarixun xafidnaaha an ilmacaasi fi sigar fa xafidaha Allahu alayna fi lkibar. Mu ne suñu cër yi cër la yoo xam ne dañu ko sàmmoon ci mooy Yàlla ba ñuy gone, Yàlla sàmmal ñu ko ba ñu nekk ay mag. Kon mbokk yi, ñu teg foofu suñu baaraam, incha Allah, ba suñu waxtaan gii di ñëw des nañu yeggali naka la borom bi tabaraka wa taala di càmmee ak jaamam, waaye lépp rek dellu ci ni jaam gi di sàmmee frontière Yàlla, ni muy sàmmee aqi borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أتى رمضان بالكرم وثغر هلال مبتسم، أتى رحمات غامرة، أتى أملا لذوي الندم. صلي يا روح نسائمه وتوبي فيها واغتنمي وجدي بالصيام.